Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñëwaat waneen yoon rek comme niñ koy baaxoo buñ ko jot gi may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey nag ñu fas yéene indi sirru secret bu am solo, incha Allahu rabbi. Secret bi nag mu ngi aju ci ki nga xam ne dafa feebar ca xamul feebar bi feebaru lan la, moo xam xamul feebaru hôpital la wala feebaru fajum olof, moo xam mu bëgg xam feebar bi ko dal ban xeetu feebar la, ñu wala naka nga koy xoolee ak naka ngay xamee ni yow mi seytaane moo la jàpp wala rab di la yàqal wala liggéey, wala moo xam feebar la boo xam ne hôpital moo ko war a faj, maanaam docteur. Ñu fas yéene ñëw jox leen ko, nga xam ne boo xoolee rek dina am ñetti màndarga yoo xam ne day feeñ ci sa jëmm, ci say cër. Màndarga yooyu nag moo lay wan nga xam yow ban feebar moo la dal. Li ngay def nag moom lañ lay expliqué, mu doon lu amu am solo, nekk lu wér. Boo gisit am jàngoro yoo xam ne xamoo jan xeetu jàngoro la, nga bëgg a xam docteur la wala seytaane la jàpp wala rab wala jinne, soo ko defee ci kàttanu Yàlla dinga ci am lu leer nañ. Ñu fas yéene jox leen ko li ci la.
Waaw, nga bëgg xam ndax liggéey la wala jinne la jàpp la rab wala feebaru hôpital la. Mu defee mbokk bi, kon ñu ñëw léegi. Bu ko defee araf yi ñu affiché moom ngay bind ci sa loxo ndijoor. Dangay bind ñetti kaaf ci kaw, dangay bind kaaf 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 ñetti yoon. Nga ñëw bind ci suufam Basiir Baxsuus, Basiir Baxsuus. Soo pare nga ñëwaat ci suuf bind fa ñetti kaaf. Bu ko defee nga téye sa loxo, tàllal sa loxo, wax ko ci saw làmmiñ ba muy ñetti yoon. Nga wax kaaf kaaf kaaf, wax Basiir Baxsuus, waxaat kaaf kaaf kaaf. Nga def nga baamtu ko ba mu ñetti yoon. Nga daal di ëf ci loxo bi, nga bàyyi ab diir bu néew. Dina am ñetti màndarga yu xew ci sa yaram, yu feeñ ci sa làmmiñ ak wala ci sa loxo wala soit ci sa biir. Ñetti màndarga yi nag dal lay wax ni muy demee, nga xam bu ñëwee boo ci gis danga xam yow sa jàngoro lan la. Bu ko defee bu njëkk bi, soo gisee sa loxo mel ni dafa sadd, maanaam mel ni lu sadd, xam nga des fois ngay toog foo xam ne dangay toog toogaay bu yàgg, mel ni lu kepp sa tànk bi wala sa loxo, nga kepp ko fenn, wala nga tëddoon di nelaw tëdd ci sa loxo bi, soo jekke-jekke yeewu loxo bi day sadd. Noonu muy saddee, su ko defee sa làmmiñ def ko, kon xamal ni dan la njabar, maanaam ab liggéey moo nekk ci yow. Kon bu ko defee soo centré lool ci sa loxo, sa loxo mel ni lu sadd, même sa làmmiñ wi, jàppal ni ab liggéey moo nekk ci yow. Kon dangay daal di dem xool ku la mën a saafara loolu wala ku la ko mën a dindil. Ñetteelu màndarga bi mooy soo gisee sa loxo mel ni luy lox. Am na ñoo xam dañoo dung, xam bu ñu jàpp dara seen loxo yi day mel ni luy lox. Comme noonu muy def, bu ko fekkee sa loxo bi noonu la def, sa làmmiñ wi mel ni lu wow, dafa mel ni sa tiflit yi dafa kii, maanaam da mel ni amoo dootu amoo ay tiflit, mel sa làmmiñ dafa wow koŋ. Bu fekkee loolu la def, kon jàppal ni saddum jinne nga am, maanaam rab jinne moo la jàpp, maanaam jinne moo la jàpp di la sonal, mooy waral jàngoro joojule.
Waaw, bu fekkee loolu mooy ñaareel bi. Bu dee li nga xam ne mooy ñetteelu mandarga bi, noonu lay def, nga xam ne sa biir bi day jekki-jekki di, ñetteelu mandarga mooy sa biir bi day yuux, maanaam am ñoo xam seen biir yi des fois day yuuxu fu mu toll, wala muy def biiru ngelaw yooyu. Ci sens di nga dégg sa biir, bu fekkee sa biir di nga dégg sa biir di yuuxu wala muy def lu mel ni genre ballottement, su ko defee rek jàppal ni kon feebar boobu feebaru médecin la, ngay dem ci médecin yi ñu xool la wala sa jàngoro boobu du feebaru sëriñ yi, maanaam boobu feebaru hôpital moo koy faj, maanaam da ngay dem ci docteur yi ñu xool la. Boobu mooy ñetteel bi. Kon noonu daal nga koy xoolee incha allah. Bu njëkk bi, bu fekkee sa loxo bi dafa sadd même ba ci sa làmmiñ yi, jàppal ni ab liggéey la, maanaam dana la liggéey. Ñaareel, bu fekkee sa loxo bi day lox mel ne lu dung noonu, sa làmmiñ yi mel ne lu wow, jàppal ni loolu saddum jinne la, maanaam jinne moo la jàpp, moo lay sonal, la yàqal, moo waral jàngoro joojule, jinne ak seytaane. Ñetteel bi, bu fekkee sa biir bi mooy def saaru ballottement, di yëngutu ci biir, maanaam di def saaru bruit, ca lépp nag ci changé la koy def ginnaaw bi nga ko defee ba pare, loolu jàppal ni feebaru médecin la, maanaam feebaru hôpital la, dangay dem ci hôpital yi ñu xool la, daal lay wax li nekk ci yow. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon tey, di wax ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi. Koo xam ne wax ji am na loolu ci leerul, mën nga nu contacter ci numéro boobu 77 muy 902 51 24. Di leen gërëm, di leen sant, di wax ne am na fi téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Téere yi am na PDF, ñi ko soxla mën nañ ko am par PDF ci seen WhatsApp. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala